Ci Cambérène, benn ndaw boo xam ni moom it dañ ko rey, anam boo xam ni anam bu doy waar la. Ki ñu toog ak nag magam la, muy Amadou Fall Ndoye, di mag ci ki nga xam ne mooy Abdoul Aziz Ndoye, di ndaw loo xam ni fële ca Bambilor lañ ko faatee. Ci li ñu jot am comme information, ay coup de machette moom la ko waa ji dóor ba mu jaaree fa ñàkk bakkanam. Abdoul Aziz, mu nekk métit di tiis. Xanaa rek pour commencer, dañ leen di massawu, di leen jaale bu baax a baax li nga xam ne mooy génn ko àdduna sarak Abdoul Aziz Ndoye.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar yéen ñëpp. Waaw, di ñaan Yàlla suñu Borom mu xare ko àjjana bi jaay Seydina Muhammad.
Kan mooy Abdoul Aziz Ndoye, boo ñu ko doon wax rek ci nit, ban genre?
Waaw, Abdoul Aziz Ndoye sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay. Maa ko yar, mais ñaan ku am kersa la ci doomu aadama. Fii moom, kër gi moom, nit mënul wax ni Aziz jot naa ak man wala tooñ na ma.
Ñu wéyal xasida yi.
Te nitu nit ñi la.
Àggale xasida yi.
Nitu nit ñi la woon quoi. Waaw, boo gisee tey li fi ñëw ci ay nit rek, da ngay xam ne nitu nit ñi la, waaw.
Ñaata at la amoon exactement?
Aziz 30 ans la am. Waaw, 30 ans la am.
Yan anam ci la ñu wax ni wala ci lañ la wax ni moom la Abdoul Aziz Ndoye ñàkkee bakkanam?
Waa, man bi affaire yi amee, parce que damaa voyagé woon lundi si fajar laa ñëw. Moom affaire yi lundi matin la am, parce que damaa dugg si, ñu ne ma pourtant Aziz léegi la génn. Ma ne ah ok, kon xam naa ñàkk ñu gisante wuñu tey si lundi bi. Ma toog, ma tëdd ba ay 10 heures, sama yaay yee ma ne ma Aziz dañ ko woo, ne ko Aziz dafa def choc. Ma ne ko Aziz yorul moto bay def choc. Mu ne ma noonu, nee nañ dafa am ku ko dóor jaasi. Bi ma déggee loolu, pour man benn dóor la rek boo xam ne nii peut-être méttiwul quoi. Ma ne ñu ne ñu nañ tase principal. Après ñu dem principal, si lañ ñu waxee nañ ñëw CTO. Léegi boobu ay 10 heures la, mais Aziz bi muy ñëw CTO boobu 14 heures jot na. Waaw, parce que lim génn si deret dafa bëri te blessure yi dafa bëri aussi. Waaw, parce que defe naa sept coups de machette koo ko dóor ak lelli loxoom dafa metti daal.
Sept coups de machette moom la?
Sept coups de machette la ko dóor, loolu lépp, waaw.
Alors lundi lañ la wax ni dañ ko agressé, dóor ko jaasi. Bi ngeen yëgee xibaar bi, bi ngeen fa demee, ku ko dégg tamit ci li ñu wax comme information moo dina ki ko dóor jaasi bi amoon nañu peut-être lu taxoon seen diggante ñoom ñaar.
Non.
Loolu am na loo ci mën a leer?
D'après li ñu wax mooy Aziz ak waa ji ñoom ñaar bokkuñu sax li ñuy dund, parce que nee nañ ma waa ji il paraît que ibaadu la, moo ko Aziz bokkuñu fi ñuy liggéey, peut-être genre kii ñoo dend, terrain yi ñoo dend. Xam naa du ñàkk ni waroo borne fii, fii laay borne nii, dem beneen jour waa ji eenal ko, xam naa bàyyi. Parce que li ñu wax mooy Aziz da doon ndékki. Aziz da doon dafa toog di ndékki, fi mu toogee di ndékki fa la ko waa ji bettee, dóor ko jaasi. Jaasi bi mu ko njëkk a dóor fii dafa xar, yeneen yi si dënn bi, yii si loxo yi, këtt baaraam yi. Xam nga loolu ku ànd ak xelam du ko def. Waaw, d'après ni mu doon baaree jaas yi moo dagg loxo yi, waaw.
D'accord. Agression bi daf ko fekk muy ndekki fële ca Bambilor. Moom Fa mu ko fekkoon di ko fa agressé, lan la fa doon liggéey?
Bambilor.
Dafa doon borné, dafa doon garder wala lu mu fa doon def?
Da doon borné ci te kii, waaw, da doon borné ci terrain yi, waaw.
Ndax ki ko faat jotoon ngeen a xamante ak moom, yéen famille bi?
Non, xamuñu ko. Nee nañu daal Gujaabi la tudd, Joolaa la. Te d'après bi ma demee aussi ci dëkk ba, liñ ma xamal ne ma waa ji c'est pas la première fois mu def ko. Am na ku mu musoon jotel ci ay affaire terrain, te ko papa moom terrain mu dàq ji ko ak jaasi. Moom Gujaabi def na loolu, waaw, avant muy def lii Aziz.
D'accord. Ginnaaw bi nga xamee ni blessé na, mën nga ñu wax un petit peu ci yan état ngeen ko fekkee ginnaaw bi nga xamee ni blessé na, lu jiitu muy ñàkk bakkanam?
Waa, Aziz bi muy ñëw, il faisait 14 heures passées presque, je sais pas, mais presque 15 heures moins. Waaw, CTO la ñu fekk, maa ngi taxaw si buntu urgence bi. Aziz bi muy ñëw déjà mi ngi coma, parce que nelaw na. Après si la ko waa CTO jël. Man sax dem naa ba si yàgg mën a lee biñ ko jëlee, ñoom garab yi ñuy wax yëpp jënd nañ ko. Déjà malade bu de nga yor koo xam ne urgence la, mu ñëw fa 14 heures ba 21 heures La ñuy soog a wax pour ñu jënd yenn matériel pour ñu opérer ko. Doon nañu jëndloo ay garab ak ay ordonnance ñuy jënd. Waa ji sax bi ma ñëwee, ma ne ko: "Grand, mais kii dafa sonn." Mu ne ma noonu dañ koy renforcer parce que il avait perdu beaucoup de sang. Mu ne ma dañ koy renforcer. Man tamit si renforcement boobu xawoon naa jàpp tuuti négligence, waaw, parce que man tiim naa Aziz, xool naa ko, gis naa blessure yi nu mu mel. Du woon ku war a xaar ñuy renforcer wala dara.
Négligence bi ci ban côté nga gis? Jàpp nga ni taxawaay bi ñu waroon a am ci début bi peut-être manquement nga ci gis.
Waaw, Mais xam nga Aziz, nga indi fa malade 15 heures. Déjà 15 heures jàpp, 15 heures jàpp 9 heures la fa def, 15 heures ba 9 heures du matin, 15 heures du soir, 9 heures du matin gaañu na. Liñ jënd si ay garab mat na 600 000 si diggante bu gàtt boobu. Tamit faj mi war nañ ko xoolaat.
Ci koo xam ni mu ngi woon dans le coma aussi.
Waaw. Parce que ñun dañoo jàppoon ni Aziz peut-être ñoom lu ñu laaj ci xaalis ñu faj ko, bu Aziz yeewoo mun ñu wax lan moo xew. Mais malheureusement mu jéewul yeewu.
Kon yéen bi mu ñëwee ba ni muy ñàkkee bakkanam, mu jéewul yeewu, mu jéewul Wax ak yéen.
Jéewul yeewu. Aziz Ki mujjee waxal mooy patron am, te li mu ko wax mooy diw moo ma fekk may ndékki, mu dóor ma ay jaasi, daf maa bett. Te effectivement noonu la demee.
D'accord, wax nga ko, mu nekk sa rakk moom ci dimanche bi kon mu ngi woon ci kër gi, ci kër gi la yendu ba lundi la xëy dem liggéey.
Ba Lundi matin, dimanche sax liggéey na wàcc, parce que patron bi nee na liggéey si na dimanche, ma jox ko xaalis ne ko suba boo xëyee bornel benn 150 mètres carrés. Même nee nañ sax bi mu xëyee lundi woo na benn maçon pour mu indil ko mool ak ciment pour dafa am fu muy borne. Mais après Aziz, parce que day teel a xëy, moom 6 heures day yeewu dem, parce que xam affaire terrain da ngay teel a xëy, nekk si affaire administration yi, lijjanti kayit yeeg yooyu. Léegi nag ci teel a xam naa xëy boobu toog di ndekki si la jéey bi amee.
D'accord, bi yëf yi amee, ndax rapport d'autopsie bi aussi dafa confirmer ni effectivement dañ ko dóor plusieurs coups de machette ba ñàkk bakkanam wala?
Waaw. Sidi jéeg yëpp loolu la, autopsie bi loolu la wax. Autopsie bi photo naa ko, mi ngi sama téléphone, mun naa lire lépp, waaw.
D'accord, ki nga xamee ni moom moo ko faat jamono ji mu ngi ci loxoy yoon, ndax it ginnaaw bi nga xamee ni ñàkk na bakkanam moom Abdoul Aziz, autorité judiciaire yi ñëw nañu pour jege leen xëy na pour jéem a conclure li nga xam ne mooy seen enquête?
Waaw, moom bi mu defee loolu, xam naa affaire yi ëpp na ko doole, mu jël jaasi bi dagg boppam, xaañ boppam. Bi mu demee hôpital Youssou Mbargane, d'après li ñu wax fa la nekk. Bi mu fa demee après tombek, ñun tamit defoon nañ plainte ak certificat médical bi, yóbbu ko commissariat wu Bambilor, gendarmerie Bambilor. Léegi si la commandant bi woote pour ñu jàpp ko, mais comme dafa gaañ boppam, léegi il fallait que dañ koy opérer pour soo ko defeere, d'après li ñu procureur wax.
D'accord.
Waaw.
Mais suite bi, ginnaaw bi mu ñàkkee bakkanam ak léegi moom jéemu leen a jege autorité judiciaire yi peut-être?
Non, si jegewaat nañ leen, wax nañ leen ni diw il a rendu l'âme. Après ñoom ñu nañu ah dinañ def seen liggéey. Mais nag li may bañ, xam nga tamit Sénégal, si toutefois nga rey nit, dañuy ñëw utal la kayitu dof. Te xam nga dofoo woon bi ngay def feey, mais bi nga defee feey ba pare ñu wutal la kayitu dof. Loolu tamit c'est à waaw, c'est déplorable quoi, waaw.
Alors mu ngi waaj a nekk phénomène reyante bi, rawatina ci jeunesse bi. Ah, loolu lan nga jàpp ni vraiment moom moo ko waral, wala boo ko doon jàngat, ban gis-gis nga ci am?
Ah, doy na waar, parce que tamit xam nga après nga rey nit, ñu yóbbu la 100 mètres, 2 ans, 3 ans, nga génnaat nag say activité. Ah, waroon nañu appliquer charia, ku rey ñu rey la. Waroon nañu appliquer loolu, waaye peine de mort, ku rey ñu rey la.
Ban sàkkuteef ngeen di sàkku ci justice ci li nga xamee ni mooy xew, ñàkku bakkan Abdoul Aziz Ndoye, te ki ko rey jamono ji donte ne mu ngi ci loxo yoon, du ñàkk am na sàkkuteef bu ngeen am?
Waa, na yoon def liggéeyam, na yoon def liggéeyam, parce que tamit bakkan dafa fort quoi, surtout koo xam ne récemment rek la may yaayam ay terrain, su lu ma tagul un mois la may yaayam ay terrain. Kayit yi sax Defe naa genre li ko dese mu génn bëreetul, nga ñëw rey ko nii comme ça tamit dafa yomb daal. Ñun daal dañuy ñaan, xam nga, justice na def liggéeyam. Xam nga tamit li neexul ci xol ñun bu doon sax genre anam bi mu deewee dafa metti, blessure yi metti na trop.
Kon daal état bi ngeen fekkee corps bi métti na daal, doy na waar.
Non, trop, metti na trop, Yàlla xam na loolu. Parce que man mii toog naa ak sama yaay bi ma gisee Aziz ñu koy dugal. Sama yaay bi ma woowee téléphone, dama ne ko Aziz mii nañ ñaan Yàlla, mais bu dundee dina ma jaaxal. Aziz bi mu ñëwee hôpital ak fi muy gaañu matul 24 heures, 15 heures la ñëw hôpital, 9 heures ci suba la gaañu. Te 9 heures ci suba bi mooy ñëw nañ, fanaan nañ ba xëy suba ñu ne ñu mi ngi reyaa. Peut-être am na benn major bu ma xam foofu, ma expliqué ko, mu ne ma doo ko mën a gis, mais mun naa leen ubbil vitre bi ngeen xool, ngeen taxaw ci verre yi xool ko daal. Si leen taxaw ci verre yi xool ko, boobu mi ngi dund, mi ngi dund. Après 30 minutes après si leen ñu woo ne ñu kaay leen, ñàkk na bakkanam.
Ñu leen di encouragé waat, di leen masaw bu baax a baax a baax, monsieur Ndoye.
Waaw, merci. Mais am na aussi lu ñu war a dénoncer, maanaam am na lu ñu war a dénoncer ci hôpital bi, parce que ñun mënuñu ñëw li ñu fa def si moins de 24 heures, li ñu jënd ci ay garab mat na 600 000, ay carton la woon garab yi, ay carton lañ doon jënd di joxe. Parce que ñun tamit dañoo amoon yaqin ni peut-être Yàlla nag moo yor bakkan. Waaw, mais amoon nañ espoir ni mun na ñëwaat.
Biñ leen di jëndaloo garab daal.
Waaw.
Maanaam li ngeen frais ci garab Defoon na ci yéen espoir.
dafa bëri. Ba pare def loo ñu ay rajo, ñu dem ba ci biir, ma ne waa ji ana rajo yi? Mu ne ma non, mujjeewul def rajo yi. Ma ne kon da ngeen koy annulé. Ñuy jàppante ay annulation loo xam ne nii yow defu ko ba pare nga bind ko ci xaalis bi, ñu wax nga annulé ko. Maanaam ñun ñu ñëw pour jël suñu koor, ñu ne ñu noonu mënoo leen ko jëlee noonu. Ñun bañuñu, bu dee lii pare nañu, pare nañ pour fay ko, amul problème. Bu dee yeneen yoom yoo xam ne ay yu sew sewaan, mais mënoo ñëw, ñun bañuñu fay. Mais li ñu wax ñëw non opération ak lii 456 000, je sais pas, genre yu demee noonu. Ma ne ko nag sa waay, lii àdduna loo gis mën nañ ko waxtaanee, parce que ñun dañoo ñàkk. Mu ne ma non, hôpital bi amul moratoire. Loolu fu mu am?
Ci nit ku ñàkk bakkanam.
Waaw.
Doy na waar.
Ñi ma sama nijaay yi dama leen ko waxoon. Ñoom ñoo xaw a dëgër, dama leen doon wax na man dañ leen bàyyee néew bi fu ñu xam ñu dem ak moom, ñun perte nañ ba pare. Il a fallu ñu fay xaaj bi pour ñu mun ñu ko jox. Léegi ñun dépensé nañ 800 000 yoo xam ne dem na dans l'air si moins de 24 heures. Après ngeen ñuy ñu ñaan Yàlla, parce que yoon bu doon def liggéeyam nii, ragal naa boom boomee yi dina wàññeeku, ñun su mënta jeex dana wàññeeku. Waaw.
Jërëjëf.
Baax na, jërëjëf, merci beaucoup.